Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatullahi wa salaamuhu ala akmalil wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qat lam yura walam yura fi chiyami sayidina Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem xalif yi nga xam ne ñoo ci réew mi yëpp ak ci tariq bi mën na doon, di ñaanal ki nga xam ne mooy sëñ Basiru Anta Mbàkke, xalif borom Daaru Moxti, mu yàgg fi te wér, di ñaanal sunu wasila di Alaaji Maam Ceerno Ibnu Cheikh Awa Balla it mu yàgg fi te wér. Di leen sant, di santaat sunu borom mi nga xam ne moo ñu kàttanal ba ñu mën a toogaat di mën a fàttali suñu diggante. Mu mel ni rek gëj nañu def lu mel nii, ndax li nga xam ni moom la sunu borom dogal, muy kilifa ci ñun, di sunu waajur, di sunu sëriñ, di sëñ Modou Muxtaar Mbàkke Ibnu Cheikh Awa Balla mi nga xam ni moo fi bawoo, nekkoon fii di jaamu boromam kem kàttanam, muy gudd muy bëccëg, ba sunu borom dogal li mu dogal ci moom. Ñuy ànd di nangu dogal li te di ko ñaanal baax a baax, di sàkku ci yéen ñaan. Waaye di ñaanal xalif fi nga xam ni mooy Alaaji Maam Cerno di magam, sunu borom gën koo kàttan, gën koo dëgëral, gën ko bàyyi sunu kanam. Waaye ki nga xam ne moo fi wute di sëñ Xalil Mbàkke it, sunu borom gën koo woyofal yéen bi te jàppale ko ci fànn wu ne. Kon ñoo ngi leen di siyaarewaat, di ñaan ñëpp. Waaye nag di ñëw di fàttal sunu bopp sunu borom mi nga xam ni moo ñu sàkk, lépp loo xam ni bëgg nañ ko mënta antu te antu ci moom sunu borom, te moom lépp loo xam ne namm na ko it mooy li nga xam ne mooy antu, moo xam ci ñun la koy dogal mbaa ci réew mi mbaa fépp ci àdduna. Kon nag mu mat a bàyyi xel lool, bàyyi ko xel it ci li nga xam ni mooy li mu bëgg, mooy ñu jaamu ko guddeeg bëccëg ci ni mu ko santaane, muy santaane goo xam ni daf ko jàll ci yonent bi saa salaam, moom it mu ñëw jàngal ñu ko ni mu waree, ci mooy ni nga xam ne moom la ñu war a topp suñu borom, muy lu yomb it, ndax suñu borom da cee def ak yusru, muy ak ndimbal ak yombal, ndax ad diinu yusrun, waaye nag yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, mooy ki bëgg lu yomb ci jaam bi te bëggul ci moom mukk lu jafe. Kon suñu borom woyofal na lépp, kon ñun rek ñoo ci des, te li ñuy def ak barkeelu la rek ngir mën a mucc, waaye ngir mën a texe, waaye ngir mën a laax li nga xam ne moo di ngërëmam. Kon nag ci li ñu bëgg fàtte tey ne kon mooy doomu aadama bi na xam ne kon ñaar rek am, muy jëf ak wax, muy jëf ak wax, te loolu lépp amul ci dara loo xam ne sunu borom dina ko ihmaal, maanaam dana ko neenal. Lu waay wax muy lu baax ak lu mu rëy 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 fu sunu borom, ndax sunu borom yéemul jëf, mënta yéem, mënta mën koo yéem, yéemul jëf. Waaye nag lu mu ñaaw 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 it sunu borom du ko xeeb, xeebu ko. Kon nag du ihmaal dara, du neenal dara. Kon doomu aadama lépp loo xam ne mi ngi tukkee ci làmminam na koy seetaat te xam ni àdduna amul solo, àdduna amul solo. Lépp loo xam ne tukki na ci sa làmmiñ, muy wax joo xam ni wax ju neex a dégg la, wax ju jëriñ la, waaye mu doon safaan nga it di wax joo xam ni doy na waar, loolu lépp am dara loo xam ne suñu borom dana ko neenal. Ndax kat moo wax ni maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kon lépp loo xam doomu aadama wax na ko, na xam ne suñu borom yebal na ñaari malaaka yoo xam ni ñoo koy bind, te bu keroogee bis penc dees na ko ko won te dees na ko ko fay. Kon nag jëf mënta deñ it, ndax suñu borom kat lépp lu waay jëf ci lu baax, lu mu rëy rëy rëy, na ma ko waxee sànk rek, yéemu ko. Waaye nag lu mu tuut tuuti te doon lu ñaaw te safaanoo lool te néew, suñu borom du ko neenal it. Ndax fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara, waaye nag wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. Lu waay jëf ci lu baax dana ko gis, waaye lu waay jëf ci lu bon dana ko gis, donte lu tiit lu tuut, donte lu tuut la. Kon nag la am solo ba am solo kon mooy lépp lu ñuy jëfati Na doon loo xam ni jëf ju sell la te Yàlla rek tax. Ndax am nañu fi daan def safaan, ñi fi daan def safaan am nañu fi jot a jóge, Yàlla neen Yàlla yërëm te jéggal leen. Waaye ñi fi jógewul tamit nañu jéem a xoolaat seen diggante seen borom, ndax bu leen àdduna jay wala bànneex àdduna jay leen ba tax ñu dugg def nag sa du noonu. Képp koo xam te jàpp nga yaa ngi ci lu baax it, nga jëm cee sax te xam ni jëf jooju nag Yàlla du ko nee na dana la ko fay. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu gën ñoo teel ñu boppam te jéego ñu rëcc rëcc yi, jéego ñu rëcc rëcc, ndax àdduna dafa bëri ay kër si kër si. Doomu aadamaa ngi def naka su dul noonu, waaye nag ca wet ba doomu aadamaa ngi def loo xam ne lu gërëm lu Yàlla gërëm la. Kon nag gannaaw ba jox nañu xel, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon, nañu fexe ba jéem a not suñuy bakkan te jéem a def nekk ci jëf joo xam ne jëf ju suñu borom gërëm la. Kon lii mooy kàddu soññ yoo xam ne dañ koy soññ suñu bopp, di ko soññ bopp mboolem jullit. Ñaan Yàlla suñu borom nangul ñu ko te yombal ñu ko te taxawuñu si bi jaahi seydi saadaati alayhi xayri salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.